Fay jéem a jaay. Na nga ñibbi de. Boo ñibbiwul dinaa ñëw dugal la sama bërigo yi, dugal ci géej. Heure boo teeree baax na. Na leer. Acca ñu continuer.
Kontaan naa ci gem, merci beaucoup Maf, kontaan naa trop. Gars yi, Ousmane Tounkara consul, Ousmane Tounkara consul moo nekk combat bi, parce que kaas ngeen kaas kaas ba Pape Alé Niang jiite RTS. Pape Alé Niang fu mu jiitee RTS, Ousmane Tounkara war na faa jiite consul, parce que dafa sonn ci combat bi. Ousmane Tounkara dafa sonn ci combat Ousmane Sonko, def na lu ne, dañ na lu ne, saaga nañ ko ay ndey, wax nañ ko lu ñaaw, jëm nañ koo indi, créer nañ ko problème, créer ko famem. Gars yi, combat bi mooy Ousmane Tounkara consul, Ousmane Tounkara consul. Sama message bi nag maa ngi koy adressé PM, monsieur le ministre, président Ousmane Sonko ak président Diomaye Faye. Lu nu mën a def ba Ousmane Tounkara nekk consul, nanu ko def, parce que mérito nu ko te sonn na ci combat bi. Ousmane Tounkara consul, def leen ko seen combat, parce que vrai patriote la, dafa sonn, yàgg xeex ngir Sénégal, yàgg xeex ngir réewam, yàgg xeex ngir Ousmane Sonko. Ousmane Tounkara consul, naka gaa yëpp xam nag. Merci beaucoup.
Fii laa doon waxe nag, fii laa doon wax yéen. Sama xeex bi départ. Li tax muy départ fii? Parce que yeneen nit kenn du ko jiital ba pare di ko galgal. Du yéen a ko wax. Nit ku ko wóolu doo ko galgal. Du yéen a ko wax. Adamo mi dama bëgg mu ñuus ndeyam, ñàpp ndeyam, dem te lijjanti ay kooy yuy dugg ak yuy génn. Nguur ga nga daan toog di joxe ndigal naan procureur tëjal diw ak bul tëj diw, bokkut ak nguur gi. Là c'est pas la médiocrité. Démb nga judd, ñuusal ndeyam, nga dem katt ndeyam, toog ci ay slip. Kan nga bokkal combat? Yaakaaroo ma ne yow patriote yi dinañ la topp ci li ngay wax, parce que dafa ñu jinne jàpp leen. Mosoo ànd ak ñoom ci combat, dangaa ànd ak ñoom ci ki leen di combattre. Boo amatul fa lonk, kattal ndeyam nga dem defi ay jeu. Fii sa morom newu fi, xamoo li ñuy xeex lu mu nekk. Nañ ci réew moo xam ne ay dooméraa ba fa ëpp ay gor, ba ñu jox la li nga war a nekk. Gis nga réew mi, dama bëgg ñu nekk ay nit. Ñun xam nañ kan mooy kan, ku ne mooy kan. Xam nga mës naa fee taxaw ma ne waa Pastef, ñenn ñi boo xoolee ci ñoom, bàyyi fi Macky Sall sax moo gën bàyyi fi ñenn ñi ci ñuy woowe seen bopp ne Pastef lañ bokk. Lu tax? Olof laay làkk. Dama bëgg li may wax muy leer nañ ci seen gémmiñ, ci seen nopp. Ma di ko wax ci sama gémmiñ parce que man kenn du ma tere wax. Man damay wax de, parce que lii dama partage Sankara Mbaye ci sama biir page. Nit ñi dugg fa di wax, ñu woo ma di intervenir. Man leen partage bi mën naa koo dindi parce que yéen a ma ko jox te dinañu xam ne ci yéen la jóge. Dinaa ko dindi, d'accord, waaye sama làmmiñ kenn du ko tëj. Danaa ci wax, danaa ci wax. Xam nga li tax ma ne ñenn ñi bàyyi fi Macky Sall moo gën? Parce que Macky, melal nu la neex, na nga bokk fii mbaa nga bokk fële, nga bokk fële ma xeex ak yow, nga bokk ci man noo mel baax na, ñu fat la te doo dégg ñu diingat la. Li tax ma ne yenn patriotes yi Macky moo leen gën ak ay niti Macky ñoo leen gën, ñoom dangay ànd ak ñoom, bokkatoo fële, nga ñëw ci ñoom ñu ne dañ laa jéppi, bokkoo ci ñoom, ñu bàyyi la ci digg bi. Maanaam bokkoo fële, bokk doo bokk ci ñoom, ba pare nga nekk ci digg bi. Kookoo gën a yées looy gis kuy teg double camp, triple camp. Man borom double camp moo ma gënal triple camp. Moo tax du ma jubóog yéen. Xam ngeen lu tax du ma jubóog yéen? Parce que da ngeen dëgguwul, ba pare ay naafeq ngeen, ba pare da ngeen di bañ nit, da ngeen di jéppi nit. Te doomu aadama kenn du ko jéppi, doxalin la ñuy jéppi. Waaye nit ànd ak moom ci far warut a tax nga ne da ngeen war a ànd ci lépp. Loolu moo tax man ak yéen seen clan bi ma taxaw di leen xaar. Waaw, xam nga li tax booy bi li mu wax man duma ci ànd. Da ngeen ne ku jiital nit bu mu ko galgal, ngeen ne l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Ñu am nag ay exemple, te nit da ngay xool sa exemple. Wax ju bari warulaa jox ci réew mu normal.
Rëy làmmiñ warulaa jox. Damay wax de, kenn du ma teree wax. Man damay wax de. Waaw, wax ba wax be. Waaw, damay wax be, kenn du ma teree wax. Dañoo fal nguur, te bi ñuy fal nguur am na ñu jiitu. Ousmane génn ne ki jiitu ak ki fi mujjee ñëw, yéen ñëpp a fi bokk yem. Du dëgg, du dëgg, dëgg la wala du dëgg? Souleymane Jules Diop nekkoon fi, wax rek jox ko nguur. Lan la am njeexital ci ñun bu dul ay mbokkam ak gel yi mu nopp? Ci loolu dong la am. Gis nga, bu ñu nee l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, bay sa wewu tànk. Waaye taxaw na leen ne duma ci wax, waaye naa fay samay nit pour ñu waxal ma, pour ñu jox ma nangam. Gis nga PM journaliste la, agrégé ci journalisme, yàgg wax ci journalisme. PM bokkul Pastef. PM ab sénégalais la buy exercer liggéeyam, mu am loo xam ne dañ ko ko jox mu di métier nag. L'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Man je ne suis pas d'accord que ngeen ma neex leen ba ngeen ne Jiji dafa sonn ci xeex bi, Jiji dañ ko expulsé ci xeex bi, Jiji dañ ko tere ñëw Sénégal ci xeex bi, nañ ko jox ambassade mu nekk consulat. Te man xamuma luy consulat, xawma luy consul, xawma luy papier nangam. Ma xëy suba ñu yónnee ma dossier jàmbur. Yéen ñi mu neex fal nañ ma, kontaan ngeen parce que dama ko mérité. Ma toog ca bureau ba, ñu envoyé ma kayit gu ma war a defar, xaw ma nu ma koy defaree. May woo Akhenaton, di woo Maam Sène, di woo ku nekk naan papier nangam fan lañ ko war a déposer. Que moom papier ba doon victime. Man ma toog, fal nañ ma, faw ma def. Ma ñëw ci bureau, woo naa ñooñu, jotuma leen, xaw ma fu ñu war a dugal papier bi. Benn aji xuja woo ma fële, waa jiji na nga def? Lu tax mu woo ma? Parce que dañ maa fal consul léegi. Lu mu bëgg? Mi ngi bëgg ñam sama ñam bi. Man tamit bëgg naa paaj. Waaye nañ daje hôtel Bergamo, nañ daje hôtel nangam. Faw ma xëy di, faw ma wuyu téléphone bi. Defuma dossier jàmbur, xaw ma li ci consul, menuisier la. Coow lu bari rek, ay nit topp mbaw mbaw mbaw, nañ ma yóbbu consul. Ma ne consul du suma métier, man menuisier la, waru ñoo faa yóbbu. Coow lu bari waruma faa yóbbu. Rek menuisier la, waru ñoo faa yóbbu. Coow lu bari waruma faa yóbbu. Goro Sonko, Ousmane Tounkara dañ ko tëj, dañ ko war a jox consul parce que lan? Coow lu bari. Déedéet, Souleymane Jules Diop fi la jaaroon te amuñu, amul njeexital ci ñun. Ousmane Tounkara oto la xam, goro ma nekkoon consul. Bu dee loolu rek la, maam seen rocc nañ cheveux kayis foofu, def nañ ko garde à vue. Akhenaton def nañ ko mandat d'arrêt international. Bu ngeen laajee kaay foofu bu Ousmane Sonko, bu la kenn influence sa nguur. Gars yi dañoo muus nag, xam nga lu ñuy def? Fay ay nit. Man de bu ma doon man, buñ ma doon laajal de moo wax si ñu nar ma koo jox, ma ne doy na. Billaahi wallaahi tallaahi, ñu may laajal dara, war maa fal dara, Adamo taxaw di ma xeexle, ma ne doy na. Parce que bañ ko soxlaa ñëwut, bañ ko soxlaa faalewuñu. Kon man war naa jomba dem di fay Adamo pour mu waxal ma ñu fal ma. Moom dafa nekk gune gu tuuti, juddoogut, war a toll fii. Keroog ba mu nee moom moo ne ndaw si ñu bañ koo tëj ci procureur, damaa jomb ci Yàlla. Man de bu ma demee ba man Jiji ma mën a toog fii woo procureur ne ko bul tëj Sanka wala bul tëj nangam ak nangam, ma xam ne réew mi nekkatul am réew. Man doomu xaram la, parce que ñi ko yeyoo ñu ngi fi. Na réew mi yem ci ñëpp. Réew mi dafa am ñu ñu rey seeni doom, fu ñu joxe ku ñu tëj, ku ñu saaga ndey, jox Mollah Morgun parti. Bu ngeen fi kuma lii nag bettu ma de, lii bettu ma de. Dama ne da ngeen taxawal seen lobby, yaakaar ne di ngeen falu def séddoo. Première opposition man ngeen am. Su ma demee ba di ko wax man kese, sénégalais yépp di mooyu ma, ma di ko wax ba keroog may sàngoo suuf que ni nax ngeen sénégalais, ay doomaraam ngeen. Lobby boobu nag dama yàgg leen topp. Dama ne fii du nguur goo xamante ni benn Cheikh Anne mooy taxaw nële, Issa Diène taxaw nële, yee keneen ak keneen taxaw nële, ngeen fal seen nguur, taxaw di xool ku leen neex pour ngeen fal ko. Am na ay xale yu yor ay diplôme jàng mbirum ambassade, xam passeport diplomate, xam li ci diplomatie.
Ousmane Tounkara trafic oto la. Nañu indi CV yi, bu ñu indee CV am dinañ xam ne xamul li ci ambassade, xamul li ci nangam. Coura Macky da ngeen ko fi kaas, Farba Ngom ngeen kaas ko fi, kaas fi keneen ak keneen. Bu ngeen xëyee nag bëgg a wëlbati jiji neex leen rek parce que nangam na ci xeex. Ma ne man menuisier laa, xeex nañu ba pare, ñun ñëpp nañu taxaw. Ousmane Tounkara jaaykatu oto la, xeex am na lu mu war a xeex. Xam nga mooy lan? Fexe taxaw ak Ousmane Sonko ne ko wàññil oto 8 ans yi, ku mën a dugal dugal. Aji ndaw mi ngi nii, tànkam mi ngi nii di opéré wu. Lu ngeen ko xeexal? Lan la mérité? Lan la mérité? Wala da ngeen def kan ngeen gën a muus kenn? Yéen da ngeen di taxaw ne le laajuma kat Adamo jéemal glorifier affaire bi, bu paree boo essayé bu jàllee Cheikh Anne jóge fële, diw jóge fële, diw jóge fële. Bu ngeen fi commencé dugg ci mbirum pàccoo du mate, parce que man su boobaa fii laay jël sama oto taal, jël photo Kayz Fof, jël photo Mame Sène, jël photo Akhenaton, dem consulat bu Paris ne leen ñàpp leen ndeyam ngeen falal ma ñii, parce que dégg nañ ci lu ne. Bu dee saaga rek saaga nañ fi ku ne, bu dee nangam xeex xale yi ci réew mi nag, seen ndey yeeg seen baay ñi ñàkk seeni doom ci réew mi. Bu ngeen fi falee nit parce que làmmiñ bee rëy ba maam ngeen seen baay ñi ñàkk seeni doom ci réew mi, bu ngeen fi falee nit parce que làmmiñ bee rëy. Nga nekk diaspora, am na ay xale yoo xam ne dañoo jàng ay mbir. Man menuisier la, ki jàng diplôme ambassade ñu wàcc ko parce que lan? Damaa rëy tuun roog mën a wax rek ñu fal ma, teguma ko ci yoon. Di dund riibaa laay dund, la ma dàqe ñële moom laay dund. Man xaw ma mbirum ambassade, xaw ma mbirum consulat, lu dul yóbbu kayit ñoom ñoo may wax fu may jaar ak lu may indi. Ma ko du yëfu gor, ma jël ko duma gor. Na leer, nañ waxante dëgg, dëgg moo fi am, nañ waxante dëgg. Dañoo fal ay nit, buñ fi nekk layam layami raas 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 ba xuus déem, duñ ko nangu. Su ngeen fi falee kenn, Bassirou Diomaye yow laay wax, parce que sa boy yi garaaw nañ garaaw goo xam ne man duma leen seetaan ci liñ bëgg a dem. Gaaw nañu boddi nit, gaaw nañu jéppi nit, gaaw nañu toroxal nit, te xam ne dañoo bëgg dara. Te ku ñu jiite ku ne segem ñoo yoragul ay nguur di jéppi, ku ñu jiite ku ne boo waree am këyit doo ko am ci ñoom. Loolu lañ dul nangu, loolu lañ fi dul nangu. Bu ngeen fi commencé fal nag, man dinaa jël sama tableau. Man France la nekk, France laa féete. Xam naa ne ñett yi moom di ngeen am problème bi, muy dinaa jël photo Kayz Fof, dinaa jël photo Mame Sène, dinaa jël photo Akhenaton. Xam naa ne Akhenaton xam na administratif, Kayz Fof jàng na, Mame Sène boromi carotte la. Carotte fu jaaykatu oto nekkee consulat, madame nekk consulat, na leer. Trois yi moom di ngeen ma ci tànnal kenn. Bu ngeen fi commencé dugg ci gouvernement pàccoo, Ousmane moom wax na li muy wax ba pare, yéen a bëgg a dugg ci ay mbir jaar ko ci baraaloo, maa ngi leen di xaar fii. Xeexu dëgg lañ waxoon de, caaxaan du ci rax de. Lu leer laa leen wax nag, bu leen yaboo ngeen jéppi ma, bu leen yaboo ñëpp tous contre moi, danaa koy wax ba keroog may dee. Na ma leer na li may wax, tàngu xol bokk ci, te mer bokk ci, jéppi bokk ci, da doon dëgg rek. Jarul jëli Sankara Mbaye, jarul jëli Adamo, jarul ngeen def seen influenceur bu mat. Ñun dañu fi dul jël état boo xam ne borom làmmiñ bu rëy doom ak ñaaw moo lay fal. Déedéet, nanguwuñ ko. Diomaye nag moo fi taxaw ne carrément président de la république ruus na taxaw ak koo xam ne taxaw na di saaga, même bu koy nangul sax warata toog ak moom, muy Kaliphone. Na leer de, na leer. Fal ngeen ay nit ba pare, bu leen leen fal ba pare bëgg leen xoj ne leen da ngeen bëgg dara di ko jaare ci ay nit. Non, nit ñee wax nangam ak nangam, ñun yu ndaw ndawaan yi nga xam ne seq nañ ko suñu biir rek di ci fal Ousmane Tounkara, amul benn bu mu ñu mës a indi retour. Ñun duñu nangu lool de. Goro jël, goro bàyyi, goro toog, nanguwuñ loolu. Parce que lan? Làmmiñ bu rëy rek. Xale yaa ngi biir États-Unis jàng mbirum administratif, xale yaa ngi biir France jàng mbirum administratif, xale yaa ngi fu ne jàng ba ne ar. Signalé ngeen, du signalé ngeen, du signalé ngeen, du signalé ngeen. Yéen ñi fi nekk du yéen a toog di seetaan, yéen a ngi seetaan, ñu ngi may sot di ma signalé di tëj sama page. Du ngeen def dara. Li may wax da leen naqari. Man maa ko wax ba Samba di ci dem. Dama ne dëgg laa la wax. Man tey jii bu ñu newoon jiji Ousmane Sonko génn ne jiji demal nekk sam assemblée nangam, ma ne ko Ousmane sama njàng yeggu fa, xoolal ci xale yi ku fa am njàngam yegg. Ousmane man sama njàng damaa teel a génn école dem defi menuisier, menuiserie laa xam. Bi ma ñëwee fii France ci laa jàng li ñu naan plaquiste, ci laa jàng carrelage, ci laa jàng mbirum plomberie, ci laa jàng électricité, leneen lu ma fi jàng foudrerie ci laa ko jàng.
Bi ma ñëwee fii France, yooyu nag lu ciy dox Sénégal mën naa koo def, ànd kook ay xale. Su ma amee as tuut wut mbooloo mu ma ci àndal, ma ñëw leb di liggéey xale yi di fay. Lii du dëgg. Wax leen ma, lii du dëgg. Cheikh Anne, ma ne demal nga bay, jënd baaful, taxaw ak ku sell ki, photo wone lépp dafa am njeexital. Bàyyi leen njëriñ loo fekki, bàyyi leen njëriñ loo fekki. Bay nañ ba puus gaay, li ñu war bari na, li ñu war bari na. Oto yaa ngi nii ñu war a wàññi at yi, ngeen war cee wax. Bu ñu paree nan la ñuy gungee gaay yi ba ñu toj tëj. Loolu lañ wax. Waxuñu ngeen bëgg a séddoo ay poste, di wut seeni mbër di jiital, bàyyi yeneen mbëri jàmbur. Defe ne réew mi yéen a ko moom. Tey dañuy tëdd, ñi ñu fal nii dañu tëddee njaaxaanaay. Kenn du leen jiital nag naan leen kii ngay fal ak kële ngay fal. Ñoom ñooy xool ku leen doy, ka ñu war a déporter Sénégal yóbbu États-Unis wala Angleterre wala Suisse wala France, ñu fal ko fa. Wala ñu jëlee fa gu nekk France gu jàng administratif, xam luy passeport diplomate, xam luy diplomatie. Ousmane Tounkara njaayum oto la xam, trafic oto. Na andi CV. CV la ñu wax, mënu leen wax CV nangu ko fii bañ ko fële. Bàyyi leen li ngeen di def. Oto yi nañu wax ak moom. Ousmane Tounkara taxaw gunge ñu ci xeex bi, ci lay liggéey. Wax ak Ousmane mu wàññi oto yi moins de 8 ans, ñu dugal jox xale yi ñu dawal. Ñu changé ndey car rapide yeeg njaga njaay, ku mën a jënd bis indi, ñu changé affaire yi. Lii mooy xeex bi. Mais ay nekk fii di wutal ay nit ay poste. Poste bu ngeen fi wut, man ma ñëpp ndeyam ma laaj poste. Ku la nax ak kat ndeyam man laaj poste, du ma ci toog de, waaye dinaa ci teg nit. Te daf may jaral nag ma dar ngoog yéen ba ñëpp dégg leen. Séddoo wuñ de, lu leer lañ wax. Ba ñuy dugg séddoo wuñ, mënu leen ñu fee fekk bëgg a séddoo. Mollah Morgun moom lan ngeen koy teg? Su ngeen tegee Ousmane Tounkara, Mollah Morgun lan ngeen koy def? Su ngeen paree nit dof lan ngeen koy def? Su ngeen paree ñi ñu rey si réew mi lan ngeen leen di def? Su ngeen paree sëriñ si fi nekk di wax Papa Ibrahima Dramé, ma jaar foofu. Ousmane Sonko, maa ngi lay ñaan, ba àll bi lëndëmee kenn ñemewut a xuus. Mennam Papa Ibrahima Dramé moo fi taxaw di tudd tur bi, di jaar ci turu Macky Sall di wax. Ousmane, soo mënee toog ba xaaju guddi nga dem seeti ji ko Ouest Foire fële, sama papa ju baax jooju, sëriñ bu baax boobu, demal nga seeti ko, nga nuyu ko. Ousmane, dama la ko ñaan ci njekk. Papa Ibrahima Dramé sonn na trop, ban ñu toon kaso pare woon na lépp. Ibrahima Gueye nay leer, maa ngi lay yóbbante lii. Njëkk la jóg nga jël sa oto nga dem seeti Papa Ibrahima Dramé, nga dem seeti ko. Àll bi lëndëmoon na, metti na, mu xuus taxaw di ko wax, te def koy def comme definu xale yi. Dem jàngi réseau bi, mënut a def live di ko def ñëpp di dégg, di gunge Imam Ndaw. Lu leen dal mu metti ko. Ziar gi ngeen di ziare sëriñ si, ñenn ñi ngeen di ziare jarañu ko, ki ko jar bu leen ko bax. Dem leen ngeen seeti ko, dem leen ngeen seeti ko doom, dem leen ngeen seeti ko. Ku baax la, ku ñàkk iñaan la. Dem leen ngeen seeti ko Papa Ibrahima Dramé, dem nuyu ko, laajul xaalis, laajul dara, yëg rek lay laaj. Ibrahima Gueye nay leer, jógal nga dem seeti ko. Jóg leen ngeen dem seeti Papa Ibrahima Dramé. Bu dee seeti rek la, jóg leen ngeen seeti ko. Xaaju guddi, bëccëg, fajar, laajul malet, laajul dara. Dama ko ñaan nag ci njekk. Voilà, su ma fa jógee nag, réew mi rëy làmmiñ falu fi kenn. Ah, su ma fa jógee nag, réew mi rëy làmmiñ falu fi kenn. Génn réew parce que dañoo feebar, ñu ne du ngeen fi génn. Sunu passeport point. Lii laa wax. Ku ma ci mere yaa xam, ku ma ci mere yaa xam. Sàcc gi ne fi, fal nit rek, fekk fi ay nit taxaw ne làmmiñ bu rëy rek war naa mën a doon consulat, bàyyi njaayam oto bi dem ca consulat wala kimile ñaari. Ku ma sa gis li, ku ma sa gis li, te Yàlla teral ñu ba pare. Xale yi fi nekk tedduñu, xamuñu dara, xam te yor këyit yi, xam nu këyit di duggee rek génn. May jaay oto, ñu xëy suba ne ma dangeet, génne ma ci njaayam oto, ne ma déedéet, yow demal ci administratif. Lu ma xam ci administratif, lu ma ci xam? Nit da ngay nangu loo mën, daraja rek bu mu la ci yóbbu. Boo fa demee yàq fa, lor nit, te buñ la ko waxee nga mer. Yow nga nangul ko nit, yaa ngay tooñ te xamoo ko. Yenn ci ànd tàcc ko, voté ko, yóbbu ko fa, yaa ngi koy tooñ te yaa ngi tooñ keneen te xamoo ko. Nañ waxante dëgg, dëgg neex Yàlla. Nañ waxante dëgg. Aji ndaw ngi ni tànkam yaa nga le ma nga ne mooy ñu tëj ko ñaata weer, lu ko Pastef jox. Est-ce que bu ngeen paree ci Ousmane Sonko da ngeen ko ñaanal consulat fële mu ne Gis nga nit da nga yenn loo antan, def loo mën a wéyal. Adamo mi démb dafa àndoon ak ñi ñu doon toroxal, jaar ci suuf, yëkkati xaalis jox ko ne ko waxal ma, na fexe ba loolu jóg, ñu xool nan la sénégalais di maa njëkk réagir nag. Du xam ngeen ne sénégalais yi réagir naa de, te nii dama koy continuer de, du aw ma tànku ginnaaw nag, aw ma tànku ginnaaw de, sama tànk kanam rek, kanam rek. Kuy gor ku ne ci réew mi, nguur gii fi ne, bu la Adama nar a jàppale ci dara, boo mënee ñuus ndeyam nga ñuus ndeyam, parce que démb metti woon na, mu naqari lool. Fii lay taxaw di joxe ay ordre ci justice, ñuy tëj ak a tijji, di lekk suñu xaalis, di tàcc ñu ñuy rey. Su ngeen toogee ñan lay àndal pour combat? Yéen bu ngeen doonoon ay gor, du ngeen ànd ak Adamo ci lu muy wax sax ba di ko partager. May wax ngeen di ma ko partager parce que da ngeen doonoon ay gor, parce que moo fi àndoon ak ñi leen di noq démb ak barki démb, xañ leen dëkk bi. Ngeen wàcc ci dëkk bi di dem màggali Tuubaa, ñu jàpp leen ràpp ci kaso yi. Nga wàcc ci réew mi ñu noq la bal, mu taxaw di tàcc di kontaan. Adji Sarr wax mu ànd ak moom di tàcc ko nangam. Léegi buntu bu mu jaar lay wut, ban combat lay mënati? Na ñuus ndeyam dem toog ci ay silib. Ñun yéen bu ngeen doonee ay gor, du ngeen ànd ak moom naan combat bi nangam la. Ah, ñoom ñële dem nañ daal, léegi ci yéen lay buruxlu ba ànd ak yéen. Nee na Ousmane Tounkara lay defal combat pour yóbbu ko consulat. Loolooy combat bi. Ànd leen ceeg moom, di ngeen ñu fekk. Ñun ay gor lañ de, ñun kenn duñu pangi pangi, duñu topp ci doomeram. Fi na ci ay coow bari lool, naan ma gone gu tuuti ngeen di jël wut seen valider seen bopp. Fi ngeen may fekk, man xamoon naa li ngeen di jéem a teg, xeex pour dàq ñenn ñi pour fal seen bopp. Li fi nekk yëpp ñu war ko xeex, lii waruñu ko xeex, mënuñu ko xeex.
Am na ni noonu yoo xam ne nii réew mi tàmbalee doxee neexu leen. Maa ngi leen ko fii wax, di leen ko wax, di leen ko wax, def leen ko ci seen xel. Xam ne ni nii réew mi tàmbalee soppi ko neexul tubaab yi, neexu leen, ndax ñoom ay mba ay cëfka lañ ñu jàppee woon, di jël suñu alal, di war ci suñu kaw, di nu noot, bëgg ñu nu yeewu. Loolu ci la nekkoon, nelaw yooyu ci la nekkoon naka jekk. Dem nañ nag ba léegi gone yi màgg nañu, xam nañ la xew, fette fecce ko nañu, bëgg moom suñu bopp. Loolu nag neexu leen. Te na ngeen bàyyi xel ne lépp lu ñu mën danañ ko ci def. Bu nu toogee rek ma yàcc fa ne sotti na, sottiwul de, sottee gut. Nanu ñaan te jàpp, nanu ñaan, nanu ñaanal ñii nga xam ne ñoom lañ jox réew mi te jàpp ne mën nañ koo soppi. Nan leen ñaanal suñu borom aar leen, nan leen ñaanal te di jàppale leen, suñu borom aar leen te musal leen ba réew mi soppi ko. Waaye na ngeen xam ne noonu yi taxaw nañu de, te tey jii lañ gën a taxaw. Te it ruumandaat yaa ngi jóg, ruumandaat yaa ngi jóg.
Lii du xeex bu ñu war a def. Au lieu di wut ay poste, xale yi atteeguñ leen, ñiñ fi rey ñu ngi tëdd ci armée yi, tàlleeguñu ba léegi, ñu war a wax pour ñu jàpp ñooñu, ñuy toog naan ma ay poste. Gis nga lii avant guula de. Sankara Mbaye bu waxee, Adamo wax, Cheikh Anday pare wax, Issa Dieng taxaw wax, keneen ak keneen taxaw wax. Gis nga yéen, xaar leen rek. Man nee naa leen yéen segem yoragu leen nguur di wut koo leen génne, du ma leen seetaan ngeen lor. Même bu ko Ousmane di def sax, dina xam ne ànduma ci, dinaa ko xeex ba keroog may sàngoo suuf. Dañu ànd pour dimbali, dañu ànd pour dimbali. Kan la ñuy dimbali? Suñu bopp. Ndaw yi réew mi, ku leen xool dund gu ñuy dund, looy doyeeti poste ci ñoom? Ku ñëw ci diaspora bi xool gars yi li ñuy dund, yow doo gor goo xam ne war ngaa mën a nangu loo mën nga nangu ko, loo mënul nga bañ ko nangu, loo xamul nga bañ ko nangu. Lu dul lan diwa ma neex rek, sonn nga ci mbir bi rek, dañ la war a nangam pour lan? Ma ne toj tëj toog, nañ wax ci loolu, continuer xeex bi jeexagul. Toj tëj seexaan, boo amee koy jéem a jàppale, demal fële. Déglul fii.
Génne sa bopp. Nit ak xàll dafay xam boppam. Nitu xàll lañ, saalum saalum lañ, xamuñ ci Ndakaaru dara lu wutam xaalis moo ñu fi indi. Nañ ko wut a dem, bañ a dugg ci yenn caaxaan. Da wut gàngoor ñu naan gàngile la dayaan ak fii la jaar ak fële na la bañ na la fi képp téye la fi, sa yaay toog da jooy wala sa baay fekk yaa ko ko teg. Nañ arrêté loolu te bàyyi fi caaxaan yi ne xam ne nit yàlla lañ. Nit yi xàll nag soo ñëwee ci taax xalal nga fay wut, wut ko fa te dem te bàyyi fi caaxaan yi ne naan booy tawoon laa fii da ma ci suñ yi da nga war nga bari. Te koo ci gis mu ko dee def, yaayam dana xëy doo am lu mu ndékkee. Moo dee topp xàll bi da galawaay da ngaw ngaw yi da wax waxi caaxaan yoo xam ne fenn la ko tegul.
Damaa bëgg ngeen xam seen bopp. Seexaan, boo amee dara États-Unis, yóbbu ko fële ca àll ba, nga jox xale yi ñu béy. Dégg ngeen li ma leen wax? Joxe baaful, wonewu ci écran, wax wax ju bari, def nangam nangam, taxul ngeen am nguur goo xam ne da ngeen di dugg ci ay bureau, bàyyi seen liggéey, mujjee doon ay nangam. Loolu lañ fi xeex ci Coura Macky, xeex ko ci Farba Ngom, xeex ko ci fi ñu bari ami ñibbi, xeex ko fi, xeex ko fi, xeex ko fi ba mu jeex.
Bu leen ko nangu te duma leen ci seetaana. Kon yéen seen photo beeg seen lépp da ngeen doon pare pour pàccoo seen mburu. Non, du demee noonu de. Ñii kenn du leen jiital li leen galgal. Falal ma diw ak diw moo taxoon ngeen teel a def seen vidéo di joxante ay galon, ba seen lobby bi ñëw foofu di leen takkal ay galon. Takkum galon yooyu bu ngeen ko tàmbalee foofu, na ngeen fexe mu wasaaroo ci réew mi, ndax aji ndaw ngële opéré ay tànkam toog di xaar. Maam seen a ngi ne le futti nañ ko fi ba dagg greffage am. Issa Diène musuma ko gis ñu ñuus ko, man mi sax ñuus nañ ma, musuñu leen a ñuus. Seex An musuñu laa ñuus, aji ndaw ñuus nañ ko. Dégg ngeen li ma leen wax? Damaa bëgg ngeen régler. Akhenaton a ngi nii, interdit nañ ko, te yéen ñëpp moo leen gën a jàng, te déggu leen ma ne nañ ko jox nangam. Régler leen te ngeen bàyyi ñii ci seen sago bopp, ñu fal ñiñ war a fal. L'homme qu'il faut à la place qu'il faut, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Nit xel, nit xel la nga bañ fële bu ko def te doo ko yëg. Nañ def li ñu war a def, nañ def li ñu war a def. Sénégalais yi am nañ ci luñ leen mën a gunge. Xeex nañ ba noppi, pare na. Ousmane Tounkara, yow trafic oto ngay def, diaspora bi yépp ñu ngi xaar pour nga jàppale leen ci Ousmane Sonko wàññi 8 ans de voiture yi âgé yi, ñu ngi la ciy xaar. Taxawal foofu, man xam naa la nag. Bul génn di miim naan ay way santaane woo bëggoo. Xam naa ni ngay doxale, xam naa ni ngay doxale, xam naa ni ngeen di doxale. Lii avant guu la, guu day ñëw. Nekkuma fi di wiiri wiiri wax, man duma gaaruwaal de, ci digg bi laay jaar. Lu ngeen fi nangu rek, lu ñu leen defal rek, fexe leen mu wasaaroo. Buñ la falee Mollah Morgun nañ ko fal, buñ la falee Akhenaton dinañ ko fal, wala Kaay Sof wala Maam Seen. Ci côté bi ma nekkee man, dama li may wax damay bëgg muy leer, dama bëgg muy leer. Man moom xam naa ne duma falu moom. Man dama xam ne sama bopp bii tuuti na, xam naa ni ma antan, sama làmmiñ bi ñaaw na, xam naa li ma mën, sama bët yi du gis, xam naa li muy mën a gis ak lu mu dul mën a gis. Boo may ubbil mbalka njaayal, dinaa xam baja bu ma war a taxaw xool ak bu ma dul xool. Dama bëgg mu leer. Man xam naa li ma mën. Jeeg boo ma koy jox, xam naa lu ma mën a yéeg ak lu ma mënta yéeg. Kenn du ma rey ta des, dégg ngeen? Man moom kenn du ma teg lu ma antan, lu ma munut damay taxaw ne lii xaw ma ci dara. Bant nag buñ ko indee, poste buñ ma fa yóbbu, ni Ousmane defoon laay def. L'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Bëgg nit doon ko moo ko gën. Bu ñu ma andi woon ci secteur boo xam ne administratif ko moom, mu doon wàllu bant, du ma ci jël salaire, wala bu ma ciy jël salaire dama koy xaaj ñetti yoon. Ousmane du ma gën a gore. Lii ma wut pouponnière bu ma ko jox, lii ma xool ñeneen ñu ma ko jox, lii ma téye di ci dund, di ci duufal sama lii. Waaw, fula waxuma dëgg. Bu ma waxul dëgg ne leen ma waxoo dëgg. Ku ma sa gis li nañ def luy yoon, teg luy yoon. Ku ne buñ lay jox loo mënta yenu nga ne mënuma ko, waaye jël ko ba noppi, boo ko mënut faw nga dem. Te boo demee jeeg ji dinañ la dabu, woote téléphone kër nga ne fa ñuq kayitu jàmbur, dem ca hôtelu ñàngam, maccante fa, defante fa affaire, ñëw lor nit, kontaan loo nit, parce que fal nañ la. Nañ def lu ñu war a def ak lu ñu war a def, dégg ngeen? Voilà, falaa yem. Booy sonn nañ, jaaxle nañ. Ñii ñu yoon leen bitig ba yàkkamti leen, ngeen bëgg rof seen galgal yu sew di en arrière, ku nekk di njoof njoof njoof. Non, du demee noonu de. Buñ ko fi xasee ba tàmbali, na ngeen ko nangu rek te xam ne yéen a ko fi tàmbali. Nañ bàyyi l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Yéen a ne kenn du fal nit di ko galgal, kenn du jiital nit di ko galgal. Yéen a ko waxoon. Lu tax ngeen bëgg a galgal di ko jaare ci ay Adamo? Fa ngeen ko jaare sax moo baaxul. May wax Sankara Mbaye di posté, gis naa sax sama rakk kaay sof dem ba pastel ne je suis pour. Il faut réfléchir pour être pour. Da ngay réfléchir. Ousmane Tounkara njaayum oto la xam, xamul mbirum administratif, te muy dëgg na leer. Xam ko, laajte rek la ci def comme man. Ñi ko fi xam ñi ngi fi, mënuñu jël ñooñ pour lan ñu bëgg a jël keneen. Ñii li leen liñ leen yen dafa diis. Bam qu'il faut à la place qu'il faut, amul diingat. Yéen a ko wax. Lu Ousmane def moom la ñuy topp. Pour lan ñu bëgg ko signaler? Kan mooy signaler Ousmane? Adamo doomeram bi bu toogee fii naan ay waay gars yi combat bi léegi bàyyi na waa Macky, bàyyi na ñoom Adji Sarr, yéenay ànd ak moom pour combat lan? Ba may gis ay nit di ci partager ko sama page, ku nekk ñëw naan way da nga siis, da nga yéen luy siis ci yéen. Yéen ku leen wax dëgg dafa siis, yéen ku leen bëgg a baaxal dafa siis. Ay doomaraam ngeen, ñu bon ngeen, xamu leen lu baax, xamu leen lu ngeen war a def ak lu ngeen war a def.
Seen xol yi rek ngeen topp, seen xel yi du ngeen ko utiliser mukk. Xale yi li fi jàng ci réew mi, li fi yor ci ay diplôme, xale yi fi nekk di taxawaalu ci dëkk yi, xale yoo xam ne ni dañuy jàng ba ne ar mën lépp, xam lépp, ngeen bëgg leen fi ne ñukk làmmiñ bu rëy rek ñëw toog ci kaw xale yi. Pour lan? Li ñu Yàlla teral dafa doyul. Toog ci dëkk bu naqari, jaar ci gaal gi rëcc, wala toog ji màggetu tubaab ñëw takk la yóbbu la nga dem sëy. Ah, loolu du lii dañ ma duulal nag. Jibril waru Jibril waar nee na Jilaan Seen habite à Ngaparou, marié par une femme retraitée, pititi patata tatati. Waaw, bu sa ndey ak sa baay liggéeyoon nga ñu sa ndey bàyyi lekk lekk lu daganoon. Kon man du ma nangoo toog màggetu tubaab ñëw di ma marié, may dem di sëy, ñu di ma muur. Doomu xaj, buñ toogee ci dëkk bu sës muur nañ ma ba ma ñëwee mureeku ñàpp ndeyam lijjantil sama bopp, taxaw di defal sama bopp ba mën. Lekkatuma alalu ger, lekkuma alalu France. Kon dëppoot ngeen ma bu yàgg. Doomu xaj, ma toog ci sama ngor, pare dajale ci sama alal di jënd ay cocktail molotov, ñàpp sa ndey ba dàq leen. Nga ne man ngay xas sa saram ndey, gisatuma la sama paas bi de. Foo ne Jibril Waar doo ñëw? Doomu xaj, ngeen ne man ngeen di xas. Nu ngeen du ñuy def? Xale yi fi nekk màggetu tubaab yi di leen takk ñuy sëy, góor yuy sëy ba kañ? Ngeen bëgg a toog fële am teraanga ba pare wëlbate ko falu ci kaw Sénégal yi te ñu jàng yor borom diplôme yi ne fi. Est-ce que wér ngeen ko mas a gis lii? Te kenn du ko wax nag. Boo ko waxee rek ñu duulal la, yóbbu la kër yaama di tax kenn ku nekk ngam ŋawti ŋawti. Non, ji dafa soxor, day yàq xeex bi, day nangam nangam. Boo leen ne lu ngeen ma jéppee, ñu ne noo daf ma neexul wala dafa laal sama sëriñ. Seen sëriñ yi fuñ toj? Anañu fuñ toj? Fuñ toj? Kenn mënul wax ak yéen. Ku leen jéem a wax dëgg sax ngeen mer. Kenn du leen wax dëgg. Liñ fi nekk ci réew mi ñu war ko xeex, pare gu ñu xeex sax ku nekk naan way diw nañ ko fal lii, diw nañ ko fal lële. Te démb dama fi ŋàng rek nga ne nit kenn du ko jiital ba pare di ko galgal. Ñun doomu xaj yi ñoo fi nekk di ñu wax li ñu war a def. Li ñu war a def bari. Lii du lu ñu war a def. Nañ déglu kii.
Amatoo foo jaar, lépp tabax ko.
Mais pour dolli la loolu. Mais boo jëlee Cap Manuel,